Seede bi sëñ Babacar Sy Abdou, ñun ba ñu dajalee suñu la ñu am pour yóbbul ko ci jumaa ji, maa ngi ànd man, sëñ Ahmed Fall, Cheikh Tidiane Kébé ak Haj Malick Fall. Ñu dem ci sëñ Baye Abdou jox ko, mu ni xaaral ma làmb góor gi ndax dina yomb ngeen gis ko. Li ma lay wax yàggul. Ñu dem gis xalifa bi, Pape sëñ Baye Abdou yóbbu ñu ci moom, mu gërëm ñu, sant, ñaanal ñu. Mu am seede bi mu seede sëñ Baye Abdou ni ko man sa yaram daf ma ñor, ni ko sa yaram, sa wér gi yaram daf ma ñor lool, man naa feebar waaye yow na nga wér, ndax li nga mën man mënuma ko, Sëriñ Maodo mënu ko, mais sa cër la ci sa kër maam Cheikh El Hadj Malick. Xaaj kooku la ñuy dem ziyaara ji, kooku la ñuy dem ziyaara ji. Mu nekk nitu Yàlla, nekk koo xam ni am na bés ndeysaan boobu dafa xaal, fekk am na mbooloo mu taxaw di xaar muy recevoir beneen mbooloo, am taalibe bu ko dee ni ko waaw, soo mënoon gaawal tuuti li ngay wax. Mu ni ko doom, bu Yàlla noppee rek ma noppi, fii may wax du man maay wax, Yàllaa may wax loo. Waaw, bis boobu wax na, rëcc na wax ak la muy nëbbu yëpp, ni kuy sama taalibe ci loo ne ak foo ne, Yàllaa ma koy wan. Parce que Alaaji Abdu, su maam Ousmane si nettalee ni yónni na ko, mu am fu mu jaar naan léwal, ñëw toog, maam Abdou ni ko waaw, ba ma la yónnee amul foo jaar? Mi ni ko déedéet papa nanga. Mi ni ko amoo foo jaar naan léwal. Maam Ousmane a ko nettali fii ci Malikia keroog ci plateau bi ñu ko doon ñaanal. Mi ni ko am na foo jaar naan léwal, nga ni nañ la bàyyil foofu sa deuxième, tey ngaa dem naan deuxième bi ñëwaat. Pape Sëñ Bay Mansour xalifa bi nettali ni Alaaji Abdu nee na kuy sama njaboot foo nekk sa écran may mi ngi nii, maa ngi gis ci li nga ne. Mu ni bu ma demee ba gisatuma la, écran bi fulu, mooy yaa ngi ci safaan, ndax man Abdou du ma gis safaan. Sëñ Bay Mansour a ko nettali. Mu ni kon kuy sama njaboot na xam loolu nag ñu donn ñoom, yooyu mi ngi fi ba tey. Sëriñ bi la fi Cheikh Al Hadji Malick bàyyi woon, jóge fi jox ko sëñ Babacar, Alaaji Mansour, Alaaji Abdou, maam Habib, sëñ Mansour borom daara ji, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, nga xam ne moom man damay wax ni Alaaji Abdou sama sëriñ, waaye moom mooy sama idole. Fa ñu jaar ñooñu ngay wàcc di wàcc ba ci sëñ Abdal Amin, ba ci xalifa bi tey, loolu mi ngi fi ba tey.